Bunt bi ñaari tukki la ci Seydil Hadj nettali.
Radiyallahu taala anhu.
Benn tukki bi ca boroomam la ko jëm. Benn tukki bi ci la gàddaaye Màkka dem Madina dëkki fi. Ñaari tukki yooyu lam Seydil Hadj boole ci li nga xam ni mooy bunt bii. Moo tax mu tudd ko zikrul Isra'i. Muy tukki bi mu tukki min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Ñu jël al miraaju di ko tudde Isra. Ndax ñoom ñaar ñoo ànd. Ba bu ñu waxee Isra indil la ci biir miraaj. Tukki beneen bi mooy bi nga xam ni ca la Yàlla bëgge am xeet woo xam ni ñi ngi woon ci ay. Mu bëgg leen a teqaleeg ayoo booba, jox leen martaba. Ba tagge leen isaar. Isaar di jikko yi gën ci jullit. Ñamu ko tagge mooy almuhaajiruun. Te bu tukki ñaareel bi amul woon du am.
Tabaarakallah.
Mu date ko nag. Date ko li ma la wax ci kitaabul abraar. Mooy alxuruuf ngay indi fekk marquum la. Comme wa aasha yasxabu ja. Ja Sëriñ Babacar jublu wa aasha moom Cheikh na Tidiane dund na yasxabu 80 at. Moo doon wa fi zakin. Bi nga xamee ni 20 at ak ñaar ak juróom-ñaar, afwan. Xat xalet wéy na. Mina nubuwati. Booba nubuwa baa nga am amal xubbi. Bi nubuwa amee 12 at. Fii zakin ci 20eeli fan ba ak juróom-ñeent. Juróom-ñaar, afwan.
Fi zakin.
Juróom-ñaar. Min shahri mawlidihi, ci rabiul awwal bi mu juddoo. Booba alxuzam lii soow mi ñuy nampe leer te mooy diine ji. Amal xubbi mu ngi am 12 at.
Est-ce que
Ñu ni est-ce que date boobu la? Mu ni am na beneen bu ñu wax. Waqiila am na ñu ni at mooma la naam. Waaye du ca weer wa. Fi rajabin. Du ci weeru rabiu saani bi mu juddu. Mu ngi nekk ci weeru rajab. Te sax fi zalika ci jàppe ni rajab mooy anniversaire u mi'raaj beeg isra bi. Al amalul aana moom la ñuy jëfe léegi. Mu ni ci at moomu lu ci xew? Mu ni asra bihi llaahu. Kon da nga naan wa asra bihi llaahu.
Tabaarakallah, xam naa maalim boo daanee ba
rek moo xam naa.
Dañuy yëkkati jotaay bi ndax waxtu waa jeex.
rek Waxtu waa ngi jot.
Wallaay ndeysaan.
Mais gis nga Maodo, wa asra bihi llaahu.
Waaw, waaw.
Waaw, xamal ni Yàlla dafa riñaan loo sangam, sunu sang bi, yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ni lu tax? Mu ni tashrifan li muknati yi, ngir yëkkati ko, honoré ko, honoré daraja ba mu am. Ñu ni kaña? Mu ni dat ya nag dañ cee wuute. Fii zakin la ñëpp d'accord. Ci 27e jour ba la. Ñii ni min shahri mawlidihi, ci rabiu saani la. Waqiila ñeneen ñi ni fii rajabin, ci rajab la. Ala kullin loolu amal xubbi fekk na ñu nekk ci 12e année baa bi da nga koy jàng ñaari yoon. Moo tax boo koy calculer quatre nga koy calculer. Bu fekkee xaa gi muy huit.
Lil xuzami, ngir diine ji ci at moomu asra bihi llahu tashrifan li muknatihi.
Macha Allah.
Hatta raa Pour que mu gis objectifu Isra bi mooy mu àgg ci gis maa raa la mu ni jàkk ci moom min ayi i ci kéemaane borom bi aljusumi yi aji màgg.
Ma raa. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na Yàlla fayal ñu ko yiw.
Allahumma amin.
Fayal ñu yiw Maam Maodo.
Amin ya rabbal alamin.
Waaye mag ñi ñu xiir ci Maam Maodo, xiir ñu ci këram, xiir ñu ci njabootam, xiir ñu ci njàngalem. Njàngalem mi nga xam ni Yàlla ko programme ni mooy maa un ma'in ngir sunu jamono ji nga xam ne asbaha maa una xawran. Yàlla nañ leen Yàlla fayal yiw.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla fay yiw ñëpp nag. Waaye yéen waa asfiya yi, kilifa yaak sunu mbokk yooyu xam nañu li ñu bokk.
Dëgg la, wallahi.
Te ñoo ko bokk.
Wallahi, wallahi.
Looloo tax dañuy yëg ni ñëw fi liggéey ci xadra bi la, ci sunu tarbiya la.
Wallahi, wallahi.
Gis nga, wallaay xam nga ko sax. Am kañ.
Wallahi, li bis bi xat-xat baa Waaw.
Non, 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 nañu ko yëg. Bàyyi lépp ñëw.
Dëgg la, wallahi.
Ndax mooy sunu tiitar ñun.
Wallahi, wallahi, ñu xam ko.
Te ci li ñu bëgg a bokk mooy al asfiya yi nag.
Waaw, al asfiya.
Ko wax rek. Ko wax dëgg te jullit, ci al asfiya yi nga bëgg a bokk. Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amiin yaa rabbal.